Di El Malick moo di Abdou Karim Sall bëgg a génn salle bi, mu ne ko du génn, day toog déglu ba mu jeex. Loolee ndax vraiment mu ngeen di dund foofee ca
Mais loolu moom dafa fekk suñu collègue député Abdou Karim Sall bëgg a toog rek. El Malick amul pour génne, amul pour ne la toogal. Man su ma bëggoon génn, kenn du ma téye. Su ma bëggoon génn, kenn du ma téye. Bu ñu defee lu jaaru yoon, bu ñuy génn duñu leen tàggu, dañuy jug dem suñu yoon. Toogal par force amul fenn, Assemblée nationale du doxee noonu. Donc loolu moom waxam la rek moom tam.
Ndax jàppoon ne installé na fa ab autorité boo xam ne ni ab ne yéen député yëpp da ngeen di woy ci waawam aussi?
Loolu amul fenn. On n'est plus en démocratie kon. Loolu amul fenn, amul fenn. Ñoo fa bokk yem rek. C'est un député comme tout le monde, ay député la ñu comme moom. Dëgg la, mooy président Assemblée nationale, ndax lépp loo gis tamit dafa am règlement, am charte, am foo koy jaarale. Mais toogal nga toog, génn nga génn, amul fenn, amul fenn.
Leneen lu xam ne it mënees nañ ci wax mu di moom Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu daal dinay rassuré gannaaw question wu moom Abdou Karim Sall di wax ci bailleurs yi. Moom daal dina xam ne bailleurs yi ñu ngi ci réew mi ba tey. Ndax jàpp nga ni bailleurs yi daal dinañuy gëm rapport bi nga xam ne ni Cour des comptes daal dina koy fësal?
Waa, xam nga bailleurs yi ñoom, li ñu fi fekkoon depuis 2019 ba 2023, ñoom gis nañ li fi président Macky Sall liggéeyoon te dañ ci àndoon ak moom. Moom nag ñëw na wax ne dañu maquiller chiffres yi, bailleurs yi téye seen loxo toog di ko seetaan ba juin. Comme nee nañu amaat nañu confiance ci moom, li ci kanam rawali bët, ñu seetaan rek ba booba fañ ciy toll. Ci li mu wax nag, nee na liggéey nañ, nee na 10 mois yi liggéey nañ ci loo xam ne benn président, benn chef d'état mosu ko def. Defe naa loolu la wax démb. Te yaakaar naa ne sénégalais yi moom ñu ngi fi.
Yow jax, ndax jàpp nga ne Pastef am na bilan fii entre 11 mois yi nga xam ne?
Waaw, man nag bilan Pastef am na bilan bu ma ci jàpp nag.
Mu di ban?
Parce que le président de la République demoon na inauguré benn statue Thiès. Man de loolu laa gis.
Statue.
Waaw, loolu daal vraiment gis nañ ko, sénégalais yi gis nañ ko. Dem na inauguré statue Thiès te mi ngi bale tam di saxal ay garab. Loolu nag mën nañ ko nangul. Mais président Macky Sall moom bi fi nekkee ci 9 à 10 mois yi, li mu fi réalisé du jeex. Benn inondation bi ñëpp ñu ngi koy fàttaliku bu muy door a yéeg 2012. 66 milliards la ci président Macky Sall def ci banlieue bi, 66 milliards. Dund bi le président Macky Sall wàññi ko. Le nord du pays xamoon nañ ne misère bu metti moo fa nekkoon. Le président Macky Sall jël 176 milliards dugal ko ci subventionné électricité bi. Tey jii bu ñu nee année blanche amul 2012, Yàlla ak le président Macky Sall la tax, ndax loolu la fi fekk. Waxtaan ak enseignants yi, waxtaan ak syndicats yi, ba Yàlla suturaal ko ba année bi continuer, mu waxtaan ak ñoom, jàppale leen, yokkal leen seeni salaire, wàññi seeni impôt. Loolu président Macky Sall def na ko fi. Bourse familiale yi ci 2012 la. Couverture maladie universelle ci 2012 la. Denrée de première nécessité yi ci 2012 la. Yépp ci première année bi mu toogee ba mu stabilité prix yi ba tey benn prix yokkuwul ba président Macky Sall di fi jóge. Waaye actuellement nii li Sénégalais yi di dund, bu fekkee ne le premier ministre moo toog xamul ne dañuy yokk denrée alimentaire yi, ceeb ñu fekk ko à 19 000 francs yokk ko ba 24 500, diwlin ñu fekk ko 19 000 yokk ko ba 22 000, suukar waxi noppi, lépp la ñu yokk.
Mais d'ailleurs loolu nee na fii ak ay fan yu néew wàññeeku dinañ ko ci nemmeeku ci denrée de première nécessité yi.
Dañu waxoon bi ñuy door a toog, le président de la République waxoon na ko du ci am wàññi ay 60 francs ak ay 25 francs, yokkaat ko ba prix bi mu yegg si. Nit ñaa ngi bëgg a dee, population bi sonn nañ, population bi sonn nañ. Te bu ñuy wax dette, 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 dette bi 18 000 milliards, d'accord, mais ñoom bi ñu fi toogee ci 9 mois lépp nañ 4500 milliards. Lan lañ ci def? Lan lañ ci def? Man de gisuma rond point sax bi ñu ah astafurla statue bi te lam leen dikkal man xaw ma ko. Loolu de laa fi fàttaliku lu Jomaay génn dem inauguré ji ko. Kon nañu waxante dëgg, lii Sénégalais yi di dund, est-ce que ñoom xam nañu réellement lan la Sénégalais yi di dund actuellement? Métit bi nekk ci dëkk bi ak réew mi, est-ce que xam nañ ko? Subvention yi, courant bi cher na cher boo xam ne kenn xamatul lu mu doon. Waa léegi diw Day yàq. Diw mi ngi sàcc, diw mi ngi leb, te leb boobu yow defar nga ci tali, defar ci ay hôpital, yokkal ci retraité yi seen pension, yokkal ci salarié yi seen salaire, dimbali ci kilifa diine yi yépp, nga def fa fu ne, nga def fa ville moderne, defar leen seen ay kër, defari forage, defar ay pont, defar tali, defar hôpital, indi Ila Touba. Ñu ne kooku li mu doon leb kenn gisu ko. Waa ban Sénégal la ñu nekk? Ñoom lii ñuy leb, fu ñu ko dugal? Ku commencé 4500, demandé waat yeneen 4500, muy 9000 milliards ci 2 ans. Waa léegi yow fii ngay toog 5 ans yi, ñaata ngay leb? Nañu bàyyi nax yi ñuy nax Sénégalais yi, te xam ne dëkk bi kenn moomul kenn. On est en démocratie. Nañu bàyyi nit ñi, bu ñu amee seen opinion war a wax, ñu bàyyi leen ñu wax. Mënuñoo tiital nit ñi, di leen menacer ba nit ñi croiser les bras ne dañ leen di bàyyi lépp. Mënta ne. Jàmm googu moo tax nit ñi croiser les bras di leen seetaan ba ñu jël nguur gi. Nax nañu population bi ba jël nguur gi, mais nañu bàyyi nit ñi tam li nga xam ne moom la ñu xalaat seen dëkk, ñu wax ko.
En tout cas doy na waar. En tout cas honorable, le 27 nekk ab bés ba nga xam ne dañ ko woote pour waxtaane réew mi, woo ci nag seen ay partenaires sociaux ak it ñi nga xam ne ñoo di les forces vives. Ndax jàpp nga ne boobu les dialogue, opposition bi am na ci wàll bu mu ci mën a demee ba participer ci?
Waaw, bu fekkee ne opposition bi nga ne yéen amu leen droit wax ndax ay sàcc ngeen ci Assemblée nationale te ñu nekk ay député, ñooñu fan nga leen di woowee dialogue? Bi président Macky Sall di woo dialogue pour ñu waxtaan, lan la wax? Bés bu demee moom dialogue ba, nañ ko jàppee Bob Marley. Homme d'état dafa am. Ousmane Sonko na delloo ci xelam, xam ne dëkk bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu ñaan jàmm, woote jàmm. Man je suis d'accord pour dialogue bi. Ñu xam ne benn réew la, ñun ñoo ko bokk, dañ ko war a toog waxtaanee ko. Jéem nañ, xam nañ ne du dem. Bu ñu wootee dialogue kay, ànd nañ ci.
APR dina wuyu ji boobu les dialogue?
Loolu moom Mënuma ci jël sama kàddu parce que yilifuma APR.
leen woowee.
Député laa, ci parti bi laa bokk, mais dañoo am ay kilifa, am ay supérieur. Loolu mënuma ci jël benn engagement. Boobaa dañuy bàyyi kilifa parti bi, ñoom jël ci seen décision.
Tey dialogue sans opposition, ndax impact ba mu waroon def dina ko def?
Waaw, je pense que bu fekkee ne dañ ne dañuy woote jàmm daal, xam nga tey jii bu fekkoon ne man maay président Diomaye, damay woo képp koo xam ne mën nga am loo mën a apporter réew mi, ma tàllal la sama loxo, benn pour jàmm, benn pour lu jëmale réew mi kanam. Parce que nguur, mën nga ne dama bëgg nguur, mën nga def sa ay promesse, mën nga ne lii laa bëgg ci Sénégal, lii laay liggéeyal Sénégal. La nga xalaat ak réalité yi nekk ci terrain bi du benn, te loolu mooy li leen dal. Ñoom la ñu promettroon Sénégalais yi, foogoon nañ ne lii journaliste boobu di wax, bu ñu ubbee robinet yi, robinet Coca Cola lay doon. Loolu moo leen nax. Te jig dafa am ci réew. Président Macky Sall, macha Allah, dafa jig Sénégal ci domaine yëpp nag, ci côté football bi, ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, jàmm gi, jeunesse beeg lépp, macha Allah. Dëkk bi naat. Pétrole ci moom la jóge, gaz ci magistère am la jóge, lépp ci moom la jóge, tali yeeg la mu def yëpp. Bilan moom kenn mënu fee toog. Li ñuy wax kañ mooy successeur, mais ku ko gën Sénégal du ko am mukk.
Ci même 27 boobu, seen beneen collègue, seen koo xam ne ni ci biir APR la bokk, nekk fa it actionnaire majoritaire buñ ko mën a waxee noonu, nekk jegeñaale lool moom président Macky Sall, di Farba Ngom, ñu nar ko woowaat ca pôle judiciaire financier ci koppar biñ koy toppee. Ndax jàpp nga ne bu bés boobaa dina am dëgg ci kaw liñ koy toppee, wala leneen mën na wundu ci boobu lay convocation?
Xam nga historique bu Farba, ku ko xamul mën nga ko taqal, waaye ñun ñi yàgg APR, xam lan mooy parti bi ak li fondé parti bi, xam nañ ne Farba ba muy tedd du tey. Amul lu député Farba Ngom deful ci biir APR avant ñuy jot nguur gi. Teraanga bu ne Yàlla jox na ko. Léegi nag bu fekkee ne ku am teraanga rek ñu ne sàcc nga, loolu leneen lay nduru. Te le premier ministre moo campagne taxaw ca dëkkam ne ko tey ngay mujjee campagne. Moom day ministre de la justice, ëlbatiku ne dafa sàcc.
Yow, nan ngay jiiñee nit ne fekk naa ci compte nit 1000 milliards ci Sénégal gi? Bañ ko waxee tey, apporté wu ci dara, waxatu ci dara, ëlbatiku bëgg sosal doomu jàmbur, indil ko problème ne 125 milliards. Moo ngoog justice ngoog. Bu fekkee ne dëgg rek la Yàlla bëgg, ñoo ngoog Farba ngoog, justice nga ngoog. Mais Farba, ku ko xam xam ne nit ku intègre la, nit ku bëgg parti APR la, et il l'assume toujours. Mu ne moom du APR, il est makiste. Bu fekkee ne crime la nag, ba képp ku bokk APR, parce que démb loolu la wax, nee na waa APR yëpp fi ngeen toog du seen place.
Mériter la prison.
Yéen ñëpp, vous méritez la prison. Lu gën a grave ak lu gën a rëy loolu, moom fan la teg di menacer nit ñi? Yow, ku la neex menacer, ku la arrangé wul nga indi ko problème. Lan la deful bërki dem booy Njaay Barthélémy Dias toog àddina yëpp toog, mu ne leen dama leen di wax ñaari mbir. Président Macky Sall, li mu bëgg mooy jàppalu Barthélémy Dias ak nangu méeréem. Ku ko def, yaakaar naa ne ci moom la jóge de, ci moom la jóge. Nangu nañu député, nangu ko ci méeréem. Loolu yëpp par force, nguuru Yàlla rek a du jeex.
D'ailleurs, nguuru Yàlla mu dul jeex, comme ni nga ko waxee, lu cas Farba Ngom am leneen loo xam ne ni mu ngi ci biir, mu di it Tahirou Sarr biñ ciy tudd. Gis nañ ne les convocations bi passé dañ leen convoqué séparément. Ñu gis it force bi nga xam ne Farba àndaale na ko ca pôle judiciaire financier ak it pôle d'avocat ak ñi ko àndal. Tey bu ñu xoolee loolee, ndax mbir mi su tourné maanaam ci condamnation du jur leneen?
Loolu moom mënuma ci wax. Loolu moom sénégalais yi ñooy jugé seen bopp. Mais daal xam naa ne lenn am na. Farba joxoon naa ko cër lool, waaye dafa ko yokk, ndax dëggal na boppam, moo jëlali boppam convocation, dawul, làqatu jiwul ci dëkkam, moo dem jëlal boppam convocation. Ñu teg ca bañ ko woowee, mu dem ànd ak ay avocat am dem wuy ji. Kooku tiitul dara, tiitul dara. Gis nañ fi ñoo xam ne buñ nee wëpp ñu daw seen dëkk làqatu ji. Daa am mbokk nag, Farba am ay mbokk. Li ci kanam nag rawuli bët.
En tout cas, honorable, loolee leer na, wante xam nga ne duñu ñëw file sans autant dugg it ci beneen sujet. Nga nekkoon membre au Conseil des collectivités territoriales, ñu daal di dissoudre boobu les organisations, ne ay organisation budgétivore lañ. Tey ngeen doon sàkku ñu fay leen seen xaalis. Est-ce que salaire yi nga xam ne ñoom lañ leen yoreloon, jot ngeen leen yooyu?
Xam nga ndaak ni nga ko waxee sax dafa am lu des, parce que loo gis ci àddina rek day am forme, danga koy rafetal. Ndax li ma lay wax rek, ñun ñëpp doomu Sénégal lañ. Yëgaguma ko bokk ba tey jii may wax ak yow, fay ñu leen seen salaire. Te lii mu wax nee na dañ ko def pour caser suñuy nit. Man nag la ma leen demandé woon ci Assemblée nationale ba rek mooy ñaari mbir: fexe leen ba bu leen ko créé waat, changer tur, parce que au conseil, ku xam ni mu bindoo xam ne ñëpp a ngi ci, ñëpp, patronat baa ngi ci, société civile a ngi ci, maire yaa ngi ci, kër diine yaa ngi ci, seen représentant dañuy liggéey liggéey bu am solo, doon ko yónnee le chef de l'État, mu xam lan moo xew Sénégal ak lan mooy réalité yi. Dindi nañ ko fi mu ne nii. Ñoom daal, lu ñu deful rek ci ñoom la, ci seen magistère la. Waaye nag àq gi nga xam ne war nañ koo fay au conseil, muy seen salaire, nañ leen ko fay. Loolu mooy liy dëgg. Mais munoo dàq nit ki, ameel ko ay mois ba pare, door a dem Assemblée nationale dissoudre ko, am seen ay arriéré mois te kenn fayu leen ko, teguñu ko fenn. Ay père de famille lañ am, ñoo xam ne dañu jëloon ay prêt ci banque yi, banque yaa ngi leen di topp, ñu war a fay banque yi. Boobu ba tey ñi ngi toog jàpp seen ñaambur te yor seen njaboot tam. Loolu àq la. Xam nga, boo xoolee Conseil économique social ak au conseil, amul dëkk bu mu amul ci àddina bi, amul. Soit dañ naan Conseil économique wala ñu ne Sénat, am na dëkk yëpp. Bëggoon nañ leen fi jële, jële nañ leen fi, mais amul dëkk bu mu nekkul, dëkk yëpp am na fa. Comme loolu seen choix la nag. Ñaar ñii daal vraiment ñi ngi def lu leen neex Sénégal, ñi ngi toog di leen seetaan. Li ñu promettre Sénégal yi daal moom defar dëkk bi, nee nañ jub, jubal ak jubbanti, teg mbir yi ci yoon. 5 ans yàggul, ndax sénégalais yi ñoom lépp lu ñu warloo woon ak le président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def nañ ko. Lépp lu leen warloo woon ak ñoom, laaj nañu Nguur gi ñu jox leen ko à 54 %. Ñu ne assemblée ñu jox leen 130. Ñi ngi toog nag di leen seetaan, mais gisaguñu dara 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 loo xam ne daal dal na xelu Sénégalais yi, surtout jeunesse bi. Ndax ay jeunes yu yaakaar ne da nga leen di créer ay emploi, defar ay usines, wutal leen liggéey, nga ne leen léegi ñëw leen ngeen dem Qatar, ñii nga ne leen dem leen Espagne dem witti ay orange ak ay pomme. Loolu du loolu la ñu promettre woon Sénégalais yi. Jeunesse Sénégal, du loolu lañ leen promettre woon. Dëkk bi daal metti na, tar na. Nañ seetaan nag ba ci kanam ba xam fan la ñuy mujjee ak ñoom.